Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, seen bi leen di xabaar saa su ne. Ñëwee ci waxtaan yoo xamante ni kii di Serigne Mor daal dina koy indi, di waxtaan yoo xamante ni yu am am solo la. Tey jii mu ñëwaat ci leneen mu jëm ci kaani. Loolee mu daal di ci indi ay leeral yu bëree bëri yoo nga xamante ni yu am am solo la, ci lu bëree bëri ci ay tawat yoo nga xamante ne moom moomee daal dina ko ci indi ci ay leeral ngir àddu nees ci utiliser lii di nga xamante ne moo di kaani ba mën koo saafara, ak mboolem tawat yi nga xamante ne moom mii di kaani mën na koo daal di saafara. Loolee lépp moom Serigne Mor daal dina koy indi ci vidéo bi nga xamante ne daal dina koy fésal. Bul fàtte abonné bu dee gan nga fi ci page bi, te it ngeen wéy di partager ngir mën a jàpp ci li nga xamante ne moo di liggéey bi. Ñu ànd ak sëñ Mor ci li nga xamante ne tey jii daal dina koy indi.
Ba ci des mooy wàllu kaani, kaani xeeñ. Waxuma kaani sadam de, waxuma ay soosu kaani, waxuma kaani sadam, kaani xeeñ bu cosaan bi ñu xam ci réew mi. Moom tamit ci ñam yi baax ci nit la bokk te mën a faj yu bari. Suñu sangu tedd Maulana Cheikh Saalihu bokkoon na ci yim gënoon a fonk ci buy jëfandiku ak mboolem ñi ko xam nag. Kaani xeeñ day faj cancer, pour mu wax leen ko tey. Day faj jabet, ngeen xam ko tey. Day faj ulcère, day faj estomac, yooyu yëpp dafay faj sax li nit ñi tudde seytaane, pour mu leer, ndax dafa am rawxaaniya moom tamit. Kaani xeeñ dafa set, dafa set, dafa sell. Ci dog-dog boo daam ko doon wootee. Kaani xeeñ dafa set, dafa sell, dafa am roxaaniya bu ci nekk, moo tax mu man lim mañ. Surtout jigéen ñi nga xam ne am doom daf leen a tëx, dañ ko war a boole ci li ñuy dundi, ndékki, añ, reer, ko ci paccal. Waxuma nag nga jëm jël kaani rek xëpp ci, dëbb si kaani ba mu mokk rek nga koy xëpp, kooku moom waxuma ko. Kaani sadaam waxuma ko, kaani guwaana waxuma ko, soosu kaani waxuma ko. Jëmmi kaani xeeñ bii ñuy bay naturel ci suuf si muy ñor, moom laa wax ne moo bokk na ci yi gën a baax ci dundu nit. Dafay yaatal xalaayaay secteur yaram yi ci yaram yépp, surtout sadit yi nga xam ne tiwo yu sew yooyu nga xam ne ci la deret ji jaar. Bu ko nit ki jëfandikoo, tiwo yooyu dafay ubbiku, dafay dundal walax njaan yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am doom, muy ci góor muy ci jigéen. Dafay nuggal activé yaramu jigéen ba butiitu njurukaay bi fi ne fi liy jóge ci góor gi dugg ci jigéen gi, pour mu activé, maanaam mu yéeg, tàngoor woowu yokk xaraara bi. Kaani xeeñ moom lay def. Moo tax jigéen ñi bu ñu ko jëfandikoo am doom mën leen a yomb. Moo tax bañ daan lekk kaani xeeñ ca cosaan am doom yomboon. Ñu nee ba dugal ci ay soosu kaani, dugal ci ay kaani sadam, ay kaani guwaana, la problème yëpp tàmbali. Kaani xeeñ ci bay bi képp, bu fekkee kaani xeeñ képp nga di ko bay, lu mbay mi naat naat, lu bay mi mbaax mbaax, boo fa dugalee ay daal bootul mu xaru. Bu fa jigéen gu set setu duggee mu xaru, bu fa sobee duggee mu xaru. Kaani te kaani dafa am mbóot mu Yàlla, ndax dafa wex, dafa lex, dafa wex ci kaw ba noppi lewet ci biir. Kaani moo gën a lewet naanaa, parce que gàncax da ci am gàncax yoo xam ne day lewet ci kaw, wex xatt ci biir. Nga gis boo xam ne day wex xatt ci biir, day wex xatt ci kaw, lewet domm ci biir. Kaani noonu la mel, dafa wex nii ci kaw, mais biiram dafa lewet. Naanaa li muy neex a naan neex a naan moo gën a soxor kaani ci biir ci nit. Ku ko wedd dëkkal naan naanaa ba xam, surtout naanaa kii bi mant bi nga xool, bu dee góor de ko naan nga xool, léegi tey nga sedd guy mel ne glace. Moo tax muy faj tension. Kaani dafa wex ci kaw mais amul gravité. Cheikh Saliou daana wax ne nit dafay amee estomac wala dara, lekk kaani mu yëngal ko, mu jàpp ne kaani gi dafay yokk estomac bi, fekk ne déedéet, faj gam koy faj moo tax mu di ko yëg. Mais nit ki bu amee estomac gi ulcère bi mu doon tey paccal kaani, nga xam ne koy paccal kaani xeeñ bi, di ko paccal ci buy ndékki wala buy añ wala buy reer, di lekkaale ñam woowu, day faj estomac bi. Bu dee góor gi nga xam ne am na ndox, mi ngi sëy di yëg lépp, waaye dafa mënut a am doom, ndax walax njaan yi war a nekk ci ndox mi, walax njaan yooyu ñooy dee. La koy rey nag mën naa nekk siiti, mën naa nekk leneen. Kaani xeeñ day dundal walax njaan yooyu. Bu dee jigéen gi tamit la même chose.
Surtout ñi nga xam ne seen régal dafa normal, nañ koy jëfandikoo. Pàccal rek nag moom yomb la, amul jël lekk noonu de, di ko pàccal mu bokk ci dund gi. Dafa bokk ci ni war a dunde bët bu set, dañ ko war a dunde. Jigéen ñi nga xam ne seen régal dafa normal, ñi nga xam ne seen ndox dafa oyof, wala jigéen ñi nga xam ne seen yaram dafa yéex a activé, tàngoor wi dafay yéex a yéeg, te li feeg mi ngi yéex a yéeg doom jafe ko. Góor dafa am chiffre X ci ndoxam ak Y, ndax X ay jigéen X rek la am. Kon mu doon góor mu doon jigéen, kooku ci góor gi la. Waaye chaque jour bu ñu àndee ñoom ñaari ndox yooyu, fépp ndox yooyu walax njaan yooyu di course, Y bi mooy jiitu chaque jour. Mais jiitu ba mu fay jiitu, bu fekkente ne jigéen gi dafa yeex, dafa teeloon a activé, maanaam bi fi booy bi fi mu dugg dafa maanaam pour mu ubbi ko dafay am ci tàngoor lu muy aajowoo. Tàngoor woowu nag léegi da koy néewle. Kaani moo tax bu ko jigéen di lekk tàngoor day teel activé. Moo tax suñu bëgg jigéen saa bu tolloo ci ak set, nga xam ne gis na deret ba set tey ba am ñaari fan yooyu, bu fekkee mi ngi koy bàyyi xel rek di natt tàngooram, saa bu gisee mu def 39 virgule wala 38 virgule rek, foofu pour mu am fi doom da koy yomb. Bu fiy sëy mën naa am doom, ndax day fekk yaram tàngoor dafay activé, day gaaw ubbi ko. Léegi nag bu fekkee walax njaan woowu di Y dafa teel a agsi seen mu ubbi ko, bu duggee rek pour mu am doom bu da koy yomb. Mais heureusement fi problème bi nekk mooy ñaari walax njaan yi saa bu àndee di dëggee, muy X bi Y bi, nga xam ne X bi mooy jiitu, mais buñ accès di xaar pour bu jigéen gi mën a ubbi ko, X bi moom day dee, moom mënut a xaarul yàgg. Maanaam Y bi boobu la wax day dee, mënut a xaarul yàgg, X baa fay des. Moo tax ñu bari doom yu jigéen di leen yomb, ndax léegi jigéen gi pour mu anoon activé ay sënam activé, boutique gi activé ba mën a garaaw ubbi ko, tàngoor yi mu soxla da koy yeex a def. Moo tax lu ëpp nag comme Y moom day gaaw a de, X baa fay toog di xaar tuuti. Moo tax ñu bari da am doom yu jigéen. Moo tax ki bëgg doom yu góor tamit loolu ñoom ñaar ñi sëy war dañ koy bàyyi xel di ko waxtaane, wala ñu bëgg ak njaboot rek. Xalaa kulli xaal kaane bi loolu lay jariñ ci yaramu jigéen. Bu dee góor tamit loolu lay jariñ ci ndoxam, dafay dundal walax njaan yooyu, muy walax njaan bu góor bi, muy walax njaan bu jigéen bi. Góor dafa am jigéen ak bu góor, jigéen jigéen rek la am. Moo tax tamit nit ñi am doom muy doon jigéen, buñ ko jiiñ jigéen, loolu góor gi la, ci góor gi la. Ndax saa bu X am ñëwee fekk X jigéen gi muy jigéen, su Y góor gi ñëwee fekk X jigéen gi muy góor, lu simple la. Moo tax kaani lu baax la, surtout ñi amee cancer nañ koy jëfandikoo di ko pàccal ci ñam. Même bu nit ki amagul cancer te di ko lekk ba keroog muy faatu da koy dégg, ndax cancer dafa laal tuuti ci seytaane. Bu ma ko mënoon misaal, waxuma nag seytaane yii nit ñuy wax nii di leen tumal ay juggude yooyu démé, parce que tawat yu bari tamit seytaane daf cee làqatu. Benn waaye ñëw ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Seydina boo xoolee nettalee, ne ko sama mbokk mi biiram day metti. Mu ne ko jox ko lem, mu jox ko lem, ñëwaat ne ko biir baa ngay metti de. Yonent bi ne ko joxaat ko lem, mu joxaat ko lem, ñëwaat ne ko biir baa ngay metti. Yonent bi ne ko sadaqallahul azim, maanaam Yàlla moom li mu wax lu wér la, waaye kasaba banu axika, sa biir mbokk mi day fen, seytaane ci laxasu, demal nga joxaat ko lem, mu joxaat ko lem, mu door a wér. Tawat yu bari am na fii ci kilifay Tuubaa yi, ci njabootu sëriñ bi, koo xam ne mas na jug fajar di bëgg a jàpp, gis baaraamu sangaleñ bi neew yi di mett ba mënu koo jàpp. Mu xalaatati ba yàgg mu ne naa dem wax ko ku tedd ki. Ba mu demee sëñ bi ko boo demee demal jàpp, seytaane képp la. Ba mu ñëwee ba tàmbalee tooy la gis ne baaraam bi dara nekkatu fa. Nit Yàlla tamit seytaane dana jaar ak ñoom foofu. Moo tax ñu bari ci nit Yàlla yi cancer di leen faagaagal. Waaw, donte ne garab tubaab bi am na ñu koy joxe, tubaab bi créé nañ cancer, am na ñu ci créé moom. Ñàkk énergie jant bi dafay joxe cancer, moo tax cancer ëpp ci réewi tubaab bi. Mais Afrique moom ku fi cancer dañ ko war a lijjanti, parce que énergie bi jant bi joxe dafa doy, te taalama énergie boobu mi ngi doy, cancer dañ ko war a dégg. Ba ci sax mooy nattu bi Yàlla, jaam bi jëfut lu tax Yàlla man koo yërëm, wala jëfut lu tax Yàlla man koo jox li mu ko bëgg a jox ci ngëneel, ëllëg yow man xeyam mu teg ko cancer, parce que tawat bu metti la. Waaye kaani xeeñ tam rawaxaanam boobu, roxaanee boobu mu am, dafay dox diggante nit ak cancer, parce que dafay nettoyer deret ji, dafay dàqu tooke cancer bi. Moo tax ki amul cancer di ko jëfandikoo mën na ko bañ am diiru dundam. Ma jox exemple daal mooy lu Seex Saalihu fonkoon la, ci bokk na ci ñam yim gënoon fonk muy kaani xeeñ.
Mu naturel bi nag laa wax ak basante ëllëg moom danañ ci ñëw. Kon ñu xam ne même ñi nga xam seen ndox dafa tëju mun ñoo dem saw, buñ koy lekk léegi day ñu saw. Ñi nga xam ne buñ lekkee ñam day yeex a rees bañ yëg ko, kaani xëy buñ koy boole ci li ñuy ndékkee ak li ñuy añ ak li ñuy reere, ñam yi day rees par force, booy lekk muy rees. Loolu ni ko kaani xeeñ mel ne tamit sump noonu la ko mane. Dana ci ñëw moom tamit beneen jotaay. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Boo amee ay questions yu fi rot ci loolu ñu mën koo tontu ba ñu tëj jotaay bi incha allah. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yow. Sëriñ Cheikh Kane, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëriñ Daouda Diouf, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax ak mbooleem ñi àndal jotaay bi ñépp nag, bàyyiwun kenn. Sëriñ Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Sëriñ Cheikhouna Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Mamadou Dame Dieng, ah ndeysaan, waa xam-xam de amut lu ko dàq. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne minal mahdi ilal lahdi, nit ki fi mu juddoo ba fi faatoo xam-xam du fi wees. Kon te kun aliman aw muta aw muta kun aliman aw muhibban aw mustamian ila axiril hadis. Kun aliman aw mutaaliman aw muhibban aw mustamian wala takun xaamisatan fa taxlik. Na nga nekk di borom xam-xam, wala ngay jàng xam-xam, wala nga bëgg xam-xam, wala nga déglu xam-xam. Bul nekk juróomeel bi ndax baaxul, day alage, te mooy ñàkk am soxla ci xam-xam. Àdduna di ko tardé lépp mooy ñàkk teg mbir ci xam-xam, waaye loo ci delloo ci xam-xam rek daal di am jàmm. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkk ci yow. Sëriñ Moustapha Diaw, ah naar yi, waaw, xam nga ñoom tamit dañoo bëgg ñam yu mel noonu, ku la ko gën a topp rek gën a wér. Waaw, même waxuma sax naar yi, même tubaab bi sax léegi ñu ngi ci tàmbalee di yeewu, di delluwaat ci ñami cosaan yi. Nit bu bëggee wér dafay dellu ci ñami cosaan yi. Sëriñ Cheikh Touré, estomac, waaw, mooy li ma waxoon sànq, kaani lu ci baax la, kaani xeeñ boobu am na sax yeneen ñu koy faj. Waaw. Amin amin, dinañ fi yàgg ñun ñëpp. Waaye ñami cosaan yi sax tubaab yi ñu ngi ci tàmbalee dellu parce que mooy solution. Yaram ni ko Yàlla bindee, garab a koy faj. Daawoo mardaakum, bokk boroom xam-xam bay wax bil ahsaabi, boobaa li mat na 7000 at daanaka. Garab mooy dundal nit, mooy dundal nit. Yeneen yu ci bari nag dañuy dunde nit. Moo tax nit mu dëkk ci néegu bant wala këru bant moo dëkk, moo gën ci moom mu dëkk ci kër tabax. Donte dem nañ ba jamono imposé ñu, waaw, loolu moo tax xam la. Waaw. Sëriñ Sidi, ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp. Sëriñ Saalix wa Saalix, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Kon xam naa comme ay laaj rotu fi, incha allah ñi tëj fi jotaay bi, ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex, defal ñu dimbal ba jëmi jamono ñu ñëwaat ci beneen jotaay. Bu ñu amee daal bëgg nañ koy doxee nii, di ñu indi benn par benn gàncax.
Moo ngi noonu. Kon loolu mooy waxtaan moom te kii Serigne Mor Asta Touré daal ne ko woon indi jëmale ko ci lii di kaani ak it njëriñ yi nga xam te ne daal dina koy am, muy njëriñ yu bëree bëri yoo nga xam te ne des na yeneen vidéo yoo xam te ne daal na ci indi yeneen leeral yu gën a fees. Bu ngeen xoolee ci vidéo yi di ngeen gisaat yeneen yoo xam te ne daal na ko indiwaat gën a leeral ci li nga xam te ne moo jëm ci wàllum kaani, naka noonu mu ko indi ci wàllum naajo ak yeneen ci ay plante yoo xam te ne dal na am solo lool ci lii di dundu doomu aadama, te it nekk yu fa saafara tawat yu bëree bëri. Kon mi ngi noonu, loolu mu nekkoon seen émission bi leen Serigne Mor Asta Touré doon leen indil. Wéy leen di abonné seen YouTube bu Tassinfo ngir mën di am lépp loo xam te ne jëm na ci waxtaan yi xam te ne kii di Serigne Mor ma ngi koy amal. Abonné naka noonu di partager ak di aimer, loolee mooy lay jàpp ci liggéey bi. Bu dee gan nga abonné ngir liggéey bi gën a wéy. Jaa ngeen jëf.